Xam nga, ngay wax sa waajur nekk sa wet, daf lay jox crédibilité ci sa wax, waaye dafay dimbali sa waxit di tabbi ci wax yu tedd yi ba su ko nit ñi déggee mu dugg seeni xol des fa. Soxna May mii dafa wax démb ne li ñu war a njëkk def ci yërmande bu mu am ci jigéen ñi mooy créer la banque des femmes. Ma ne ko am na lu ñu ci toftal. Dafa am benn loi bu nekk Assemblée nationale, mais État du Sénégal daf ko faussé bu mu koy tëgg, muy le waqf, la loi, le fonds islamique pour l'éradication de la pauvreté dans le monde. Dañu war a changer tëggin bi. Suñu ko soppee, mbokk yi, suñu ko soppee, dama bëgg, am naa pexe pour négocier lu toll ci 1 milliard de dollars, mu nekk 580 milliards de francs CFA, ñu dugal ko ci banque des femmes bi ñuy créer. Jigéen dootul am coono ci réew mi. Waaw, am naa ci pexe nag, mbokk yi. Beneen ba ca topp, kenn du Cheikh Ibrahima Fall. Dama bëgg à partir de août, suñu amee majorité incha Allah à l'Assemblée nationale, ñu jublu ci benn projet bu rëy ci réew mi, mooy TGV. Su ko yenn nit ñi déggee, dañuy wax ne kii de xamul ne Sénégal mënta lii, te ñun de am nañu ku ñi ko tabax, am nañu lu ñu amul. Ñun am nañu Cheikh Ahmad Bamba, mu wax lu kenn waxul: nazaani minal waral baaqil xaddim allamahum bi annanil abdul xaddim. Yàlla seppi na ma ci jaam yi ba bokkatuma ak ñoom lenn. Xam nañu ko de, daañu ko gën a xam. Ku wax lu mel noonu, mbokk yi, ñu am ko te ña tabax TGV amuñu ku mel noonu. Mbokk yi, wax dëgg Yàlla, war nañu sotaat suñu bopp. Tey jii marché Ocass moo gën a cher marché Sandaga. Jumaay Touba moo dàq ci Afrique juma. Waa loolu, ki samp dëkk bi te ba mu koy samp àll la, suñu gëmee ne ci li mu bind mën nañ ci jaar sukkandiku ba développer suñu réew, dañ ko war a gëm. Moo tax ma wax ne loolu ñuy tabax, ki ci nar a njëkk dugal alalam pour ñu tabax ko, Sëriñ Muntaxa Mbàkke lay doon. Yal na fi yàgg te wér. Loolu nag waxuma alal ji mu jot a yor nii, déedéet. Dama am benn projet bu ma yor, mooy le musée virtuel de Cheikhul Khadim, boo xamante ni ñi ngi koy def, ñi ngi koy nar a lal ci les algorithmes de l'intelligence artificielle. Suñu ko lalee ci benn fan, am naa ci xalaat, dina jur 100 milliards en 24 heures, 100 milliards en 24 heures. Kooku nag, kooku la ñuy tàmbalee Sëriñ Muntaxa, moom mi sauvé ñi fi ne ci mars 2021, moo leen sauvé ba tey jii réew mi continuer di doxee nii. Moo toog Touba fi nga xamante ne Cheikhul Khadim nee na mooy dëkk bi nga xamante ni ku fi ñëw mucc, ku ko xalaat mucc, ku ko seen mucc, ku fi tàbbi si, soo fi amee soxla sooy dox si, soxla si lu mu diis diis, sooy dëpp mu sotti, ndax ni mu mel ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du Cheikhul Khadim, kenn du moom. Projet boobu la ñu bëgg taxawal, waaye dañ ko bëgg taxawal ci esprit Baye Fall, maanaam doxalinu Baye Fall la ñuy defee projet bi. Maanaam Baye Fall, c'est l'esprit de combativité, de fidélité, de sincérité, d'engagement. Wor amul mukk ci Baye Fall. Esprit boobu nag laa wax la ñuy jël taxawee ñi nar a liggéey projet bii nga xamante ne mën ngaa jóg Saint-Louis, dem yeewu julli ji Touba, añ fa, wëlbatiku jàll Medina Baye, daal di fa jël li ñuy wax goûter, wëlbatiku dem fanaani Ndar. TGV mu mun loolu. Soo wëlbatikoo le lendemain matin, nga eggaat Saint-Louis ndekki fa. Esprit Baye Fall lañ ko nar a liggéeyee. Ñaari projet yooyu laa waxoon dinaa leen ko wax, mbokk yi. Suñu soxna yu tedd yii nga xamante ni ñoo yor kër yi, suturaal seeni jëkkër, suturaal leen nag, ndax góor ak i soxnaam yenn saa yi ñu tegal la dem ñoom ci seeni yëngu, uti ginaar, defar ko ba mu baax, ñëw teg ko, say xarit ñëw toog, mu ne gërëmal ma sëriñ bi ci teraanga gi mu ñu defal, te sëriñ bi dërëmam demu ci. Yéen a gore, yéen a baax, yéen a yiw. Moo tax ma wax leen ne dalal leen seen xel, seen njiit ñëw na, seen coalition ñëw na, duñu leen wor. Projet yi daañu ko tëral ba réew mi jigéen dootu fi bojji, réew mi jigéen dootu fi xolli gerte ba loxoom di dëgër.
Ba nuyoom ak nit sax daf koy déranger, ndax loxo yu dëgër, ndax taxawaay bi ñu taxaw suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Loolu la ñu bëgg a génne ci réew mi, te daañu ko jaaree ci liggéeyu mag ñi ngir génne ko ci réew mi. Léegi nag fi may daaree lay wax ji, ginnaaw bi ma leen santee, sant mbooloo mi, Sëriñ Xaadim, ñaax nga ma, soññ nga ma léegi. Sëriñ Xaadim Ndoy, dégg naa sa ñaax, dégg naa sa soññ, def nga ma gaynde laataa may jógee fii. Loolu la suñu borom dogal. Ñu ngi lay sant, di sant sëriñ bi ci wax jamu wax, ñaan gamu ñaan, ñaax gamu ñu ñaax ak yebal gi mu ñu yebal. Fi may daanelee wax ji mooy Aziz Ndiaye mii taxaw. Ah, Aziz, yaa baax. Ah, mën naa ko waxal sama bopp de way bi.
Saliou Mbacké laay ñaan, moom laay ñaan mu leeral sama yoon. Saliou Mbacké laay ñaan, moom laay ñaan mu leeral sama.
Jërëjëf, jërëjëf Aziz, yaa baax, yaa gore, yaa am taxawaay bu yiw. Léegi la soxna Amina Samb amoon na ay xat-xat yu amoon fan yi ba mu taxaw léegi ne Cheikh Alassane Sène, maa ngi lay jéggalu. Ma ne ko man de dama jàng lenn ci Cheikhul Khadim bi mu dellu see su tukki bi, mooy jéggale, jéllale, yore ñëpp ci yërmande. Ba noppi am na leneen lu ci lalu. Soxna Amina, dama laa musul jàppal lenn, ndax pour man Sénégal kese moo ñu ñor. Fi nga sentir ne foofu nga yaakaar ne foofu la Sénégal war a jaar pour dem, soo fa nekkee duma déranger. Li ëpp solo mooy sunu borom miy décider kan moo war a jiite réew mi, moom noppi na. Xulillahumma malikal mulki toxtil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tuhizzu man tasha wa tuzillu man tasha. Mu tëjee ko bi yadikal xeer innaka ala kulli shay'in xadir. Kenn du suñu borom. Am lu anglais dafa am lu muy waxee standing ovation, mooy tàcc bu dul dakk. Dama bëgg ngeen defal ko Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye laa bëgg ngeen tàcc ko tàcc bu am solo, bu ama ama am solo. Mbokk yi, wallaay mérité na ko moom Aziz Ndiaye ci sa taxawaay, ci sa engagement ci suñu wet. Le 31 juillet nag, mbokki jigéen ñi, le 31 juillet incha allah, mbokk yi, dama bëgg balay 6 heures incha allahu taala, mbokk yi, la xewoon ci président Abdoulaye Wade, xew ci président Abdou Diouf, xew ci Macky Sall en 2012, mën naa xew ci ñun le 31 juillet. Te pare nañu, mën naa xew de. Ñoom nag ñi ngi dégg parce que maa ngi waxee ci les différents réseaux. Le 31 mën nañu fexe ba yónnee un message fort au président Macky Sall. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ma ne ñu yónnee ko un signal fort ne ko réew mi dañ ko nar a tabaxaat à partir du 1er août, ndax suñu gañee Assemblée nationale ñoo nar a former gouvernement. Te damaa wax ne maa jox engagement ne suñu amee majorité au soir du 31 juillet 2022, le lendemain sama premier déplacement ci biir réew mi, Sëriñ Mountakha Mbacké laa koy jagleel pour ñëw waxtaan ak moom. Ki ñu may jàmm, ki ñu may jàmm mooy borom ree ju neex ji, may ñu jàmm, borom mbégte mi may ñu jàmm, ndax jàmm ji bëggul woon rek mu yem Touba. Daa yebal délégation ñu dem mars 2021 ca Ndakaaru, ne leen lépp sedd. Ndekete boobu mbokk yi, ba mu seddee foofu, li ëpp solo mooy waxtaan ak moom ci fan la ñu jëmee réew mi. Mu def ci ñaan, su ko déggee Yàlla barkeel, wallahi al azim, ndax taxawaay bi mu am ci Cheikhul Khadim moo tax ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Murid bi raw nga, Sëriñ Muntaxa mi sigil na la. Ak cant war na, murid bi raw na, Sëriñ Muntaxa mi.